Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Daanaka mën nañ ne ñëpp ak njàkkare ak tiis lañ am bu baax a baax jëme ci taxawaay bi nga xam ni gouvernement Macky Sall nekkee na ko depuis 2012 ba léegi. Waaye alawe dafa rawete bu baax a baax ci fan yi ñu mujje gis ni mooy ginnaaw bi nga xamee rapporté na li élection dimanche 25 février ñu jëm di atum 2024 gi ñu nekk. Ca loolee ki nga xam ni moo di ak ministre bi gàlloo lu jëm ci wàllum communication daal di wéy turu Moussa Bocar Thiam, tëj gi nga xam ni tëj na ko fa fecca Walfadjri tax na Cheikh Bara Ndiaye daal di àddu indi taxawaay bi nga xam ni Macky Sall tey jii dafa war kii di Sidy Lamine Niass bu baax a baax. Da ko war ci héritage ginnaaw bi nga xamee mën nañ ne Oustaz Maodo Faye daal dina àddu ni démb wax ci lu ni mel. Waaye tey ji Cheikh Bara Ndiaye dafa ñëw gaan daal di dëggalaat loolu bu baax a baax, ndax kat daal dina xamle ki nga xam ne moo di Macky Sall président de la République mën nañ ne dafa war, ndax kat Sidy Lamine Niass gënoon na fi am kàttan ci jamonoy Abdou Diouf, gënoon na fi am kàttan ci jamonoy Senghor, gënoon na fi am kàttan ci jamonoy Abdoulaye Wade, waaye ñu ñëpp xeexul leen benn yoon daal di ñëw fi nga xam ni moo di Macky Sall xeexal ko bu baax a baax. Ci boobule xeexal tax na mu dem fu nekk Fès fu nekk ngir ñaanal Macky Sall bu baax ngir mu taxaw. Loole sax dégg nañ ci kàddu Sidy Lamine artoon xam ni bu amee lu ko metti lool ci loolu la ñaan gi nga xam ne ñaanal na ko bu kii di président Macky Sall. Waaye tey jii la mën nañ ne daanaka kàddu yooyu la Cheikh Bara Ndiaye daal di artuwaat eddu ak adduwaat, ndax xam ne ni bu dee ñàkk sens dëgg moom la président Macky Sall def ci gaw ki nga xam ne moo di Moussa Bocar Thiam addu yàqal Macky Sall ci lan daal retiré licence bi jëm ci Walfadjri. Waaye yemu ca tamit mën nañ ne addu jëmee ci li nga xam ni moo di fa ca TFM kàddu yi mu yëkkati ak di jéggaluwaat. Waaye nag yemu fa ba léegi moom Cheikh Bara Ndiaye daal di xamle bu baax a baax ki nga xam ne moo di Moussa Bocar Thiam ak ministre bu mel ni moom ci télé ci li nga xam ne moo di communication mënu ci dara te nee na ak ministre la. Loolu lépp bu ko boolee dafa nekk li nga xam ni lu yéem la loolu ak du ko jaaxal loolu la. Waaye tax na moom Cheikh Bara Ndiaye daal di samp ab laaj jëme ko Moussa Bocar Thiam ana nan la def ba nekk li nga xam ni moo di ak ministre, rawat na ministre bi nga xam ne moo gàlloo ab mbirum communication, mu nekk ki nga xam ni du muñ benn yoon waaye du toléré benn yoon, waaye tamit lépp du ko def ci li nga xam ne moo di droit, éthique ak déontologie. Ci loolee sax tax na moom Cheikh Bara Ndiaye daal di addu xamlewaat bu baax a baax ne kii di Moussa Bocar Thiam li ma koy laaj rek mooy li muy def nii fan la ko teg ak lan la, ndax kat bu demee bay ne dafa bëgg a def ngir kat réew mi daal di stabiliser wu, loolu nag wax na lu ñàkk li nga xam ne amul benn fulla amul benn fayda. Waaye yemu ca daal ni réew dañ koy aar, mu nekk mbir mi nga xam ne sax du moom moo war a aar réew ma, ndax am na ministre bi nga xam ne moo fi nekk bu war a aar réew mi mu ministre de l'intérieur, rawat na président de la république. Waaye ci loolee muy xamle bu baax a baax moom Cheikh Bara Ndiaye naan ki nga xam moo di Moussa Bocar Thiam dafa ne moom tey jile fi nga xam ne moo di Walfadjri def ñu journalisme, muy laaj bu Walfadjri bu ñu deful journalisme nan la ñuy def, ndax kat bu demee ba askanu lëmb topp télé bi topp rajo bi gëm ko loolu ba jaral nañ saa bu ñu leen laalee ñu jug. Kon kan tey jii bu Walfadjri nekkul li nga xam ne moo di ab tey jii def journaliste carrément, kon lan la Walfadjri def? Mu nekk mbir mi nga xam ni yéeme na lool. Waaye saa su ne ñun lu ñuy àddu di ko wax rek mooy ñu ñëpp dañu war a nekk benn tànk, benn say, benn lépp ngir kat jàppale télé bile, ndax amul télé bu ëpp ni moom fii ci Sénégal gii. Ndax kat Walfadjri lépp looy xool ci ñoom mate nañ ko moom baax a baax. Amaana tey jii coono gi nga xam ne nguur Macky Sall tegoon nañ leen ko ci njàkkare ci tiis ci lépp, bu leen neexoon ñu ne duñu invité benn yoon ku bokk coalition bi nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar wala ci fi nga xam ne moo di APR. Waaye ñoom ñu le mën nañ ne def ñu ko benn yoon, saa su ne dañuy toléré di invité ñëpp. Waaye nag ak jafe-jafe ak coono bu leen Walfadjri bi nga xam ne état bu Sénégal ñu ngi leen koy teg, saa su ne dañuy gis ni lu war ci ñoom rek ñoo ngi koy def. Doole sax gis nañ li nga xam ne moom lañ leen jox ci subvention mu nekk mbir bi nga xam ne lu tuuti la te ñaaw loolu. Lépp rek ñu ngi Macky Sall di xeex Walfadjri ba tey ji mu daal di nangu licence am. Waaye nag lu mu gën a gaawee nañ leen delloo seen licence, ndax kat liggéey dëgg ci lu jëm ci Walfadjri waaw boo ko génnee amatu fi.